Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf l'homme passe-partout. Auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy déglu RFM, la radio de toute l'actualité, la radio leader du Sénégal, 94.0. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ci ak l'homme passe-partout, le temps ñuy xaar baan mu yeggal élément yi.
Non, ban dafa tardé.
L'homme, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Mbaa mu ngi dox?
Ñu ngi sant bu wér, Aba.
Yëf yaa ngay dox.
Waaw, ñu ngi koy doxal de.
Yaa ngi am jàmm?
Bu wér.
Nga ni yow booy faral di nuyoo, ñan ngay nuyu nga ni?
Man de yeewu katu fajar yi, dóor katu waar yi.
Man loolu laa bëgg man.
Góor ak jigéen.
Dëgg la, mag ak ndaw.
Di jóg fajar 5 heures du matin. Di liggéey daan seen doole. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen wax ne fi ngeen jàpp baax na de. Buñ ko bàyyi.
Lii nag, Cheikh Mouhamadou Bachir Sougou dafa réeral une pochette bu marron boo xam ne mu ngi def ay carte grise auto, carte bancaire CBAO ak SGBS, ak carte de visite ak permis de conduire ak carte professionnelle bu ministère des finances ak du budget ak carte rapido. Ñu ne ku ko for nga woote monsieur Sougou ci 77 577 56 69 wala 77 382 30 30. Lii nag passe partout. Dama la koy dénk, bëgg naa bu ñu demee ba ci digg bi.
Sama Sugu ministère des finances la.
nga jàll ko bu ñu demee ba fin ba. Waaye nga jàll waat ko, waaye nga dimbali ma ci, waaye loo ma ci dimbali rek doyul.
Ah, réerul nag, réerul nag.
Dañ ko agressé.
C'est-à-dire agressé wuñ ko sax, mooy comme liggéey li nga doon wax fii nii.
Fëgg fii.
Fëgg sa oto naan la sa pneu mi ngi peer.
Billaahi.
Nga tourné, keneen ñëw jël say bagage.
Billaahi.
Noonu lañ ko defee.
Non, Waaw, moom suñu grand la quoi.
ñu dimbali ko waay.
Luñ ci jàpp rek doyul. Ay ca baan, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di leen ziar, di ziar waa réew mi ñëpp rek. Comme nañ ko daan waxee rek, na ñëpp am jàmm sa waa ji. Di ziar waa Pire Sëñ Xoor rek la ko wër. Tali Meewaan ba Omar Yum, ñu ngi lay ñaan nga boole ko ci sa programme bi, tali Meewaan bi. Pire Meewaan, Pire Meewaan, Omar Yum bu ko fàtte ak directeur des transports terrestres ak yooyu, ñu defaral ñu tali Meewaan bi.
Am na solo.
Waaw, ñu yor wàllum njàngale bi, ñu ngi leen di soññi. Pire lycée ba baaxul. Nañu ci dimbali rek.
Am na solo.
Waaw, sunu lycée ba dara baaxul.
Baan, maa ngi bég.
Waaw.
Sa gars yi de.
Di la ziar bu baax nag.
Homme de tenue yi ñu ngi yëngal réew mi de.
Ah mais noonu la.
Dañoo jóg de.
Il faut ñu liggéey.
Dañoo jóg de, ñu ngi yëngal réew mi de.
Ah mais noonu la, noonu la, noonu la. Yàgg mu noo musuñoo toog nag.
Mosunoo toog, mais fi Waaw.
Dañoo gën a jóg. Waaw, gendarmerie.
Barki dem ci suba damay dox fii ci deux voies au Fass yi. Jékki-jékki auto police taxaw. Correctement.
Waaw. Laaj
Ma xool na ci sac bi. Jox leen ñu xool, nice. Remercier ma dem.
Daal dem sa yoon.
Noonu la ñuy def suñu koñ.
Le matin.
Xam naa ko, noonu la ñuy def suñu koñ.
10 heures. Moo tax ñuy kaas naan 21 heures ak 20 heures.
Maa ngi dox, man damay dox suñu koñ. Dox ba ci yàgg, benn nit simple daal di may lonku. Lonku ma nii ne ma ñu ngi lay ziar bu baax, xàmmeewu ma. Lonku ma ne ma ñu ngi lay ziar bu baax, daal di génn carte bi professionnellement. Daal di génn carte am ne ma c'est la police, dugalaat ci biir carte am ne ma mën naa xool pièces yi, ma wan ko pièces yeeg yëpp yëpp yëpp, mu def ma fuuy bu rafet ci digg mbedd mi.
Waaw.
Daf maa kott nii ni ma kotte ak main gauche bi. Fuuy ak loxo droite beeg yooyu ne ma jaajëf ay waa, mais ki kan la Aba, mais ñu ngi lay ziar, mais mbaa baal nga ma sama liggéey, ma ne ko yee damaa kontaan.
Xool après la lay xam.
Ma ne ko damaa kontaan.
Suñu liggéey ba pare.
Ma ne ko damaa bëgg ci liggéey bi parce que loolu rek xam nga lan la ñu mën. Di leen dimbali ak di leen jaajëfal ak di leen sant bu baax, parce que bu dul woon ñoom, dina gën a métti ñun.
Duñ nelaw.
Nañ gën a yokk cere, gën a dolli ñeex. Nguur gi gën a taxaw seen ginnaaw, yokk leen, xool leen li ñu soxla. Comme ñoom duñu marché.
Ñu nekk ci, waaw.
Comme ñoom duñu grève. Comme ñoom sax ñoo mer.
Te mënuñoo wax.
Nañuy xool li nga xam ni moo leen manqué, xool li leen metti, xool liñ leen war, yokkal leen seen pay gi.
Taxawal leen ci.
Yokk leen seen i salaire.
Am na solo.
Yokk leen seen salaire ba nga xam ne daal
Police, gendarmerie, militaire yi.
Nañ leen de.
Waaw, kenn du ñoom.
Sapeur.
Waaw, yokk seen i koppar ba ci.
Nañ gën a liggéey rek, Waaw, nañ ASP yi.
ba ci ASP yi. ASP yi. ASP yi.
Ñëpp.
Seen directeur bu bees bi na leen kaasal ñu yokk seen salaire yi.
ASP yi.
Voilà, li ñuy fayee ko bariwul te lu mat léegi ba leen fi tegee léegi mat na 5 ans de ah.
Yàgg na de.
Mat na 5 ans.
Gis naa recruté waat nañ ci lu mat ay 7000 ASP.
Voilà, mais rek di recruter rek te yokkoo seen i payoor moog zéro yam. Booy yi dañoo sonn. Xam nga, soo dee directeur bu bees, li nga fi fekkoon na ko war a yokk. Directeur bi c'est mon ami, mais na wax président Macky mu jàppale ASP yi. ASP yi dañoo fatigué te dañuy liggéey.
Waaw, ñu ngi liggéey nag, ñu ngi liggéey nag.
Nañ leen defal sax 100 000 francs wala 150 000 par mois sax, affaire yi neex. Jeunes yi ñëpp ba am, c'est que corps bu bees soo ko ubbee, yaa ciy def loo xam ni jeunesse bi dañuy bëgg a daw dem fa. Xam nga, yokk seen salaire yi, defar leen.
Motiver leen tuuti quoi.
Utal leen seen statut, mais jële leen statut volontaire bi leen def, statut volontaire lañ leen def, ñu génne leen foofu, dugal leen liggéey la.
Effectivement.
Mais ASP boo ci gis di ko yërëm.
Du dëgg de.
Am jabar, ami doom.
Du dëgg de, te ñu ngi jàpp ci circulation bi.
50 000 lu mu Mën.
Ñu ngi jàpp ci circulation bi, Agression bi yëpp dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Liggéey de. Waaw.
Dañ ciy jàpp bu baax. Aliou Ba, Li ñu def nii mooy brief bi, li ñu def nii mooy brief bi.
Ndiaye.
Xëy na dañuy laal générique bi rek ñu commencé xalaas
Kon moo nekkoon brief bi de.
Avant premier boobu mooy avant premier.
Waaw.
Non, saa bokkoo ci nag.
Ñu ngi Laal ñu générique bi rek ñu commencé xalaas bi.
Waaw, xoolal xoolal, tata dégg nee na ku yokkul rek da ngaa wàññi.
Da ngaa wàññi.
Waaw, Abba bi su ñëwee wàññi woo dara de. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ay ci sama waa ji.
Non, sa ñëw gi am na njëriñ. Est-ce que tu sais que tu es le meilleur?
Ah yaa, nit ñi ngi koy wax.
Gaa yaa ngi la koy wax.
Nit ñi ngi koy wax, waaw, nit ñi ngi koy wax. Nit ñi ngi koy wax, mais du ma ko doxee, du ma ko waxee.
Animateur yi.
Ah waay.
Waaw, du ma ko doxee, du ma ko waxee, mais nit ñi ngi koy wax.
Xoolal wuy ma Doxe ko.
Par exemple saa ma téeg sama saal xool sama xol fëgg sama dënn, mais bu ma génnee ci mbedd bi damay bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd.
Dañ naan dafa beew, dafa beew la ñuy wax. Bàyyi ma may mel ni ku simple rek te simple ba bàyyi loolu.
Eh, footballeur yi.
Waaw.
Xam nañ ni Messi muy meilleur joueur du monde.
Waaw, de tous les temps, waaw.
Waaw.
Waaw, mais.
Footballeur yi Sénégal yi ak yu Afrique yi xam nañ ni Sadio Mané mooy seen du seen
Footballeur monde bi tamit xam nañ ni ren Sadio Mané moom lépp moom.
Waaw, mais tamit soo dee ji Ballon d'or animateur suñu ko doon joxee ci 2018 2019, yow lañ koy jox.
Mais Sadio Mané bi mu jëlee Ballon d'or bi. am na waa ju am na waa ju koy bàkk.
Bàyyi Sadio Mané, yow laay wax. Waaw.
Waaj bi mu koy bàkk ba ne ko The King, Sadio Mané dafa ne ko noo bàyyi loolu.
Waaw, di laal.
Léegi nag, waaw, léegi nag Sadio xam na ni, xam nga ne Sadio bu génnee dina envoyé waa ji SMS ni ko kenn du yow, The King bi ma waxoon foofu ci biir nit ñi, mais il fallait ci biir nit ñi bu ñëpp toogee may la bàyyi loolu.
Waaw.
Moo loo tax yow ma lay wokk naan la bàyyi loolu, mais.
Non, doo bàyyi, y a des jeunes animateurs yuy balbalu, mais doo seen morom.
Mais continuer ko, mais yow day mel ni man maa lay wax bàyyil bàyyil, ngay mel ni kuy bàyyi, mais yow continue. Ban classe bi njëkk lan la wax nga ni?
Ne boobu aba boo ko aba boo xam nga tey da nga am ñu la ngemb. Tey su la si daan ngembee kolos ngemb la, ma ngemb la su waay xoolal loo dóor mu daanu.
Barke Rasul.
Kolos rek, los ko.
Let's go.
Ñu ngi koy ziar.
Le maestro.
Waaw, bokk ci de. Ma ñàkk.
Ibrahima Thiam mi.
Dafa réer. Xam nga lu tax ma indi affaire bii nii? Mi ngi dëkk boori Dagana. Nekkoon fii université di jàng médecine, nekkoon ci yoon bu baax, jékki-jékki ni fees, kenn xamul fu mu nekk. Ba yaay ji dama ko yërëm. Yaay ji heure bu xëyee woo ma, bala moo tëdd woo ma wala mu vocal ma. Xale bu ndaw def 3 ans, def na, jàng na 3 ans université, médecine la doon def. Jékki-jékki ni fees, kenn xamul fu mu ne. Xam nga ma nga woon ci yoon wu baax. Te kii suñ ko su góorgóorloo, su ci cat nekkul, médecin lay dooni wala pharma, maanaam dina amal njariñ réew mi. Waaw, dina amal njariñ. Man looloo tax daal ma xaw koo ñeewantal. Déglu leen ko.
Nan déglu.
Mooy sama doom bu ñuy wax Ibrahima Thiam, doon def fac médecine, moo réer. Moom réereeg léegi nag, depuis jour Korité lañ ko gëj a gis. Jour Korité ci la demoon, boobu ba léegi ci lañ ko gëj a gis. Ñetti yoon a ngi nii nag muy ñëw di dem, mais jour Korité boobu mu ñëw dem mooy ñetteel bi yoon mu dem. Ba mu demee ba léegi nag xamu fan la nekk ci kaw suuf, Yàlla rek moo xam. La maa ngi nekk fii ci Dagana, mais sama doom bu ñuy wax Ibrahima Thiam mooy sama taaw, nekkoon fac médecine bu Dakar, doon def troisième année ren, moo réer, dafa feebar. Waaye nag ku ko gis bu ko jéem a xam ne moom yow ngay seet, ndax boo ko waxee ne moom ngay seet dafay dem, ndax li mu àndale ay àndandoo la. Boo ko waxee ne ko yow moom daf ngay seet day dem. Nga jàppale ma loo mënta Yàlla tax, ndax xale bi ba mu demee yàgg na taxamun ci lu mu nekk, Yàlla rek moo xam. Nga dimbale ma rek te Yàlla tax.
Dégg nga, waaw, ku ko géggeral wala nga xam ko wala nga dégg ko fenn, yaayam nga xam ne mbokkam yaa ngi koy wër, sonn nañ trop trop trop. Foo leen ko dégg rek mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 150 17 17.
77.
Waaw, 77 150 17 17. Waaw, yow. Ndaw si moom ku dugg seen kër ca Yoof.
Ndaw si de, benn waaye dugg seen kër Cambérène. Mais bi mu duggee seen kër, toj na kër gi, parce que xam nga mooy comme gars yi di ñëw si kër gi rek, xam waa kër gi yëpp. Ñëw wax la sa, waaw, wax la sa turu papa, mu ñëw fekk papa yi ndaw si dafa retraité.
Ba naax.
Enseignant bu retraité la.
Ba
commencé naax, mais day bind def ay ñaan quoi.
Loolu la ñuy wax étude.
Xam nga enseignant su retraité xaw a naax. ba mel ni ay Baye Sarr.
Étudier waa
Xam nga dama bari ay grand yoo xam ay enseignant su retraité ba tëdd ba naax, xaw a naax, yooyu day yomb a naax.
Ndeysaan.
Paa bi tëdd nag, waa ji ñëw.
Waa ji ñëw na nag doublé ko, ne ko sa ancien élève la, waxtaan ak moom, damaa demoon Italie yooyu noonu. Fexe na daal ba nax waa kër gi yëpp, ku mu ci jox 1000 francs wala 2000 yóbbu na la nga yor.
Doy na étudier.
Moom waa ji.
Doy na étudier.
Da leen a étudier, yor ay 1000 francs ak 2000 am, ku mu ko jox yóbbu na la nga yor.
Di ko ah.
Maa la wax li, déglu waa def si kër gi.
Déglu ko.
Ok, man maa ngi tudd Kuna, dëkk fële Cambérène, en face cimetière yi. Léegi vendredi soir dafa am benn gaañ, benn individu la nii, dafa xaw a jàpp, Taille moyenne rek la am nii, xees, am benn tache julli ci front bi, am tuuti sikkim nii, wax bi day xaw a bar buy wax. Mu ñëw fekk sama mag bu jigéen ci porte bi, mu nuyu ko, Ndeye Warkha, jàmm sant ak affaire yooyu noonu. Baye Seydi laa soxla woon, mooy sama papa. Sama papa ancien enseignant la, genre enseignant à la retraite quoi, mais mag la, xamatul lu bëri. Léegi mu ngi nekk si biir néegam, mu ne Baye Seydi laa soxla, affaire yooyu. Ñu dem yóbbu ko sama papa, mu fëgg ci porte bi, Baye Seydi, jàmm sant, affaire yooyu, xam naa xàmmee tooma, man doomu Ibrahima Ndiaye laa, déclaré que ni ancien élève sama papa la. Moom li muy wax yëpp ak turu ñi muy wax ñëpp, sama papa mi ngi leen di xam, moom aussi mi ngi xam ni sama papa di wax, ñuy waxtaan normal comme des gens qui se connaissent, nga gëj ñu gëj a gisante. Par la suite si la ndekete li muy toog di wax sama papa ne ñaan la bëgg, sama papa concentré wu ci bind bi, moom sàcc na sama téléphone papa, mais ba léegi kenn xamagul ndax jël na sama téléphone papa. Mu dem fëgg sama néeg grand frère, ni ko Alioune, Alioune génn, mu ne ko sa papa nee na nga abal ma sa téléphone ma jënd si crédit, dama bëgg a woo, dafa am ku ma àndal, mais kooku xamul fii, mi ngi si biti. Léegi sama grand frère bi, mu jox sama grand frère bi 2000, sama grand frère bi dem di jënd crédit, mu dab ko, dem jël numéro yi, jënd si crédit moom trois numéro. Bu mu si jënd crédit, muy sama numéro papa, sama numéro frère bi ak beneen numéro boo xam ne moom moo ko doon utiliser. Bi mu ñëwee, mu laaj sama frère téléphone am, sama frère jox ko téléphone am. Loolu lépp si biir bi, mu fekkaat sama jabaru frère di reer si biti, mu ne ko abal leen ma téléphone bi ma nit. Mu jël téléphone encore Spark 3 bu sama jabaru mag bi si fi ñu doon reeree, jox leen 2000 xale yi pour ñu séddoo ko. Après xale yi daw di séddoo xaalis bi noonu, affaire yooyu, kooku baax na. Mu ñëw fekk ma man sama nekk, fekk maa ngi door a wàcc simmeeku tëdd. Mu ne ma jëlal ma numéro bi, jëlal ma numéro bi, di wuyu téléphone. Ma jëlal ko numéro bi, sama téléphone iPhone 8 plus laa yor, ma jëlal ko numéro bi. Léegi mu ne ma ibbi, jox ma sa code ma jël numéro bi. Ma ne ko non, indil, man empreinte digitale laay tijjee. Ma tijji empreinte digitale bi, jox ko, jàkkaarloo moom, mu taxaw. Mu jël numéro bi téewaat, noonu dem na, dem na, tëjuwaat na de, soxna si, jox ma sa code. Ma ne ko du ma jox sama code, empreinte laay tijjee. Ma tijjiwaat empreinte digitale, jox ko téléphone bi. Léegi ci la toog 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 ba si yàgg, moo xam ne nag man mënu jël téléphone bi si man, mu ne daal di yëkkati 1000 francs ne ma am, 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 ñoo ko bokk. Ma ne ko non, man baax na. Ma moo yow moom am, ñoo ko bokk, amul danger. Ba léegi laalu ba xaalis bi, xam naa loolu moo tax man mënu woon jël sama téléphone si man. Léegi mu génn, ndekete moom li muy def action yi, trois téléphones mi ngi si moom, sama J7 frère bi, sama Spark 3 mag bi ak sama A2 Core pap. Léegi si la génn ñëw yabal sama frère, sama frère ñëw jël sama téléphone man ci man. Bi ñu génnee nag la jël sama téléphone bi sama frère, fekkante ni moom ñaan na fa, jàpp fa ba julli fa. Les gens disent que nag julli bu mu julli foofu la jàppee nit ñi, ñii ne xaalis bi mu doon tasaare foofu la jàppee nit ñi. Mais yóbbu na quatre téléphones en tout cas. Te amul nit ku yeewoo suñ kër te xamul sa tur, ñëpp la doon jox seen jaar seen tur. Dem na ba fëgg sama bâtiment mag bi, daan ne ko Ndeye Warkha, fekk mi ngi taar foofu tur, jox ko 2000 ni ko am jënd si attaaya. Mu yóbbu quatre téléphones, sama iPhone 8 plus, A2 Core Samsung sama papa, Spark 3 sama jabaru mag bi, ak li nga xamante ni mooy J7 sama frère bi. Te tëju woon na mook sama papa, ñu ngi woon si biir. Ñun li ñu ragal, mënoon na faral sama papa, mënoon na def lu nekk. Te waa ji il connaît tout le monde, ba pare dafa xarañ si wàllum technologie. Saa suñ koy localiser, day sànni localisation bi feneen, di def leneen. Te démb rek doon na connecté wu man ci sama Facebook man, te damaa supprimer sama compte.
Dégg nga de.
C'est que nag gars yi dañuy yombal trop dugg seen biir kër yi. Dugg biir kër warut a yomb noonu.
Ak dëkkandoo yi. Renseignement yi dëkkandoo yi dañoo ko mën joxe.
Waaw. Paa bi nii la tudd, jabar nii la tudd, taaw bi nii la tudd,
taaw ba xale bu jigéen nii la tudd, lépp.
Da daan
mu ñëw ramasser kër gi yëpp dem yoonam.
Daal nit la accepté wu ma.
Ah.
Nit ñëw di seet nit.
Waaw.
Salaamaaleykum, ana yow, ana man, nga ubbil ko mu dugg toog ne faax, te yow miinoo ko ci sa famille, miinoo ko ci sa entourage borom kër, miinoo kanamam, ubbil ko, yaatal ko, mu ñëw dugg toog, nga koy may ndox ak di ko jox lekk, ba koy jox ay 1000 francs ki 500, wala moom mu la koy jox tamit.
Booy bi nee na ma man dictateur laa quoi sama kër. Booy paas.
Loolu dëgg la.
Waaw, musa xëy suba à genoux waa kër gi yëpp, coupé courant bi, tëj leen ci kër gi, yóbbu caabi ji. Sooy di kaas ni ma lu tax nga def loolu. Man maa tëdd sama saal di nelaw, jékki-jékki am benn waay bu ma ñëw fëgg. Yee ma, yow laa soxloon. Ma xool waa ji, waa ji bizarre bizarre goo xam ni.
Waa ji moom ku mu romb?
Romb na gardien bi.
Ñu ubbil ko.
Ñaari gardien, jànq bi ubbil ko. Waa kër gi ñëpp gis ko. Mu ñëw yee ma.
Ñëw ba sa néeg wala ñëw ba
te ca saal ba. Tiim ma, maa ngi doon nelaw. Man daal dama jékki-jékki rek yeewu rek gis waa ji tiim ma.
Moom waa ji moom, pour commencer, moom dootu ko def, moom dootu ko def. Ba pare ma, tu as bien fait, ba pare ma lijjanti sama problème ak waa kër Dafa wóorul.
ak waa kër gi.
ak fi réew mi toll nii.
Génne ko laa def ba pare Da pare xoolal torturer waa kër gi. Tamale tàngaay nga coupé courant bi, tëj leen ci kër gi, génn nangu seen téléphone yi.
Parce que noonu ngay def ba nit ñëw tiim la, fekk la sa biir kër.
Ne la tell nga faatu. C'est que problème, il faut que nit ñi xam ne du nit ñi bon.
Waa ji, histoire bi ma doon expliquer. Jabar ji da koo tooñ mu tàng jër, ñàkk tooy xepp. Jabar ji trahir ko. Mu nekk ancien militaire teg ci. Mu bëgg a venger wu ci jabar ji. Mu ne bala may venger wu damay ñëw ci yow wax ak yow. Man ko man du ma recevoir fii, demal rajo ba. Su subaa nga ñëw nuñ tase rajo ba. Lii ngay wax ni histoire bu gudd la. Fexe ba mu dem. Nañu bàyyi tey ji te dëkk bi fii koo fi seet dugal ci koñ bi rek ni kër ñoom passe partout.
Ñu wax la fi mu dëkk.
Ñu wax la fu mu dëkk ba wax la ba dégg ba muy fanaan.
Ñu wax la néegam.
Donc sa waa kër ci boppam ñoo la war a dimbali di la protéger, yow borom kër gi. Xam nga waruñu laa yombalal maanaam yenn gise yi ak loo mënti doon ak looy mënti wuyoo. Biir kër biir kër la. Bërëbu liggéeykaay bërëbu liggéeykaay la. Gis nga sunu paree liggéey pare, nit ñi wëre dañuy toog fii di déglu nit ñi kenn par kenn.
Kuy seet nit soxla ko ci cadre liggéeyam, da nga koy fekk Biir kër nit ñi.
fa muy liggéey, voilà. Waaw.
Lu privé Ay xale fa nekk ak ay ay yëfam yi muy nëbb.
C'est privé la. Et puis Soo Soo ko defee ñu ni day tubaab tubaab lu.
Lu privé la. Réew mi toj, réew mi toj.
dafa soof dafa Kii.
Nañu accepter nit ñi ne réew mi dafa toj.
Ah.
Sagam da ngay nekk sa oto wala nga nekk ci mbedd mi, nit ñi di wut nuñ la sàkkalee pexe. Waxuma la ak fekk la sa domaine privé. Nga nekk fa ak say kër, amuñu sécurité, ak say waa kër amuñu sécurité, amuñu dara lu leen aar. Nit ñi xam na nga nekkee, xam ni ngay dundee. Il faut que nit ñi comprendre ne réew mi dafa changé et dafa bari yoo xam ne dafa yàqu. Nit ñi comprendre nit ñi ci loolu. Après la vie continue, nit ñi C'est ça.
Te nit ñi di dugalante.
Yéeme na.
Boo demee Europe, boo demee Europe doo seeti nit ba dem këram. Europe booy seeti nit ca restaurant ba ngeen daje. Añandoo, naanandoo ay kaasu café comme ni ko sa neex di waxee. Ngeen lekkandoo ay croissant.
Après ku ne dem.
Waxtaan, ku ne dem. Mais kenn xamul fan la nit dëkk, kenn xamul nit nu saalam mel wala nu néegam mel. Mais fii yàkkamte wuñu lu dul dugg sa biir néegu biir ba.
Ouais, déedéet, lu la nettalee donc.
Loolu nag pour mu yomb tamit. Pour mu yomb aussi.
Waaw.
Dëkkandoo yi nañuy dugalante ko en fait.
Ok, loolu la de.
Nañuy dugalante.
Waaw, mais ndékki am na, ndékki luy ñëw de.
Fan fii?
Waaw, gën a
Pâtisserie.
Fii la la.
Voilà. Njaa bala ñuy kii.
Xalaas la, eh non non non.
Déedéet, non non, bëgguma gaa yi xam dañuy ndékki.
Ah, lii xalaas la ngay dem ci
Non, ñi non non ni ndékki.
Lii xalaas la.
Waaw, ndékki li kii fu lii fu mu jógee.
La ilaha Lancé élément bi.
illallah. Lancé kii am benn kii, benn jànq la bu doon liggéey ci benn kër.
Waaw.
Sàcc fa.
Waaw.
Maanaam ca koñ ba. Sa kër yu bari dugg na fa sàcc fa. Mais déglul maire bi li mu def maire bi.
Ayca.
Ndékki yi moom.
Ñun daal dama fee jëloon benn jànq ajuma bi passé. Léegi jànq bi dafay ñëw toj sama kër. Maa ngi dëkk Parcelles Unité 4 numéro 104. Léegi bi mu ñëwee dafa wax ne lay liggéey, ma jël ko, mu ne ma 30 000, ma waxaale ak moom, mu xëy si diggante 8 heures ak 10 heures toj na kër gi ba dem. Jël na fi ñaari portable, benn Samsung ak benn iPhone la fi jël ak xaalis. iPhone la fi jël ak xaalis. Xaalis mu jël nag xam nu mu toll moom. Xale bu jigéen bi nag boo ko gisee dafa xaw a njool, xeesut ñuulut, xeesut ñuulut nag, waaye nag moom dafa sew. Léegi nag tey jii am na koo xam ne dafa def ay rasta. Waaw, léegi nag bi mu musóoree kanam gi dafa ay def ay timpi tampa, nangu sax ku ko xool, dafa mel na koo xam ne boo ko gisee da nga yaakaar ne kii ku yaru la ca yaruwut, ndek na sa booba sàcc la. Jànq boobu nag laa bëgg ngeen jàllale ko, wax ko ba ku ko gis xam ne jànq boobu am na fu mu sàccaat tey jii Kër Massar, tojaat na tey jii Kër Massar, ndax kooku numéro bi ma lay woowe nii woote na ci ne moom dañ koo sàcc. Léegi ba joxe numéro bi, portable boobu mu jël ko moom, kooku iPhone boobu la fa jël moom itam, ak boîte oram la fa jël, ak ay vax ak kii moom la fa jël, moom la fa jël bare ba daal la fa jël, ak ñetti jasneer xaw ma ñeenti jasneer daal, ak yére xale yaak yépp la jël. Léegi nag kooku woo ma tey ci numéro bi nag ne man maa ko sàcc, di ma laaj. Ma ne ko man mii de numéro bi ma yor ni tey ji sax laa ko jëli, ndax man mii lañ sàcc. Déclaré naa ko nag àjjuma comme tey laa ko déclaré woon. Waaw, mooy sàcc na sama iPhone ak benn Samsung la fi jël ak xaalis boo xam ne la xaalis sax dollar la, xaw ma ñaata la ci xaalis. Xaalis bi daal moom bari na, xaw ma nag ñaata la, waaye bari na, bari na. Xam naa sàccee liggéey. Waa wax na nekk ci jàmm. Waa day wër. Fi mu ñëwee fii ay dàllam sax fi la ko bàyyi, sol yeneen dàll yóbbu. Yeneen dàll yam yóbbu woon fa mu sàccaat tey comme vendredi tey comme ji sax la wàcc dàll yooya, jëlaat dàll kooko yóbbuwaat. Soo gisee ma di ko wax nag, looloo tax ma di ko wax, bëgg ñëpp jot. Ndaxte nee na Sooda la tudd, man Sooda la ma wax, Sooda Faal. Damaa xamul nag ndax Sooda la tudd wala tudd Sooda. Waaw, xaw ma ndax Sooda la tudd, xaw ma ndax tudd Sooda. Waaw, waaye daal xam naa boo ko gisee daal xale bu jigéen bu njool la, ku njool, te boo ko dee xool kanam gi sax du nangoo xool bu baax a baax. Moo tax ma di leen ko waxaat nii nag, nee na Sooda Faal la tudd. Numéro bii mu sàcce woon nii, Moom lay jël di joxe foo dem numéro bi, fu mu dem joxe numéro bi, semaine bi yëpp fu mu dem joxe ko. Ba kooku dama cee woo nii, moo tax ma woote nii ba am sa numéro bi woote ci waaw.
Dégg nga de.
Donc li continuité la rek fi ñu nekkoon ak fi nga xam ne nii fii la ñu dem. Parce que ñu ngi nekkoon ci luy aar waa kër gi, luy aar li nga xam ni mooy xew ci biir kër gi ak yooyu. Donc dégg nga beneen fee boo xam ni lii moom ci biir kër gi la xewee.
Mais Aba, kii nag moom bandi la. Kii maanaam du sàcc yem ci, mais bandi la parce que ni mu doxalee. Sàcc ay téléphone pare jël téléphone puce maire bi feneen fu mu dem. Ni dafay liggéey, joxe numéro boobu.
Joxe numéro maire bi.
Xam nga ndax dégg nga ma wala?
Dégg naa la bu baax.
Numéro maire bi lay joxe ne ma mooy numéro am. Léegi bi may demee ba récupérer puce am, am ñeneen ñu koy woo naan ko yaa ñëw sama kër sàcc fa. Fekk na jànq bi moo sàcc xaalisu maire bi.
Ka sàccoon borom oto ya rek.
sàcc téléphone Ma nga noonu.
Day mal fait, loolu lañ naan kuy mal fait.
Moo tax aussi nit ñi.
C'est que problème bi mooy sunu jabar yi ni ñuy jëlee jànq moo baaxul.
Baaxul.
Ana yow, ana man, ñun la dagg ci biir kër gi. Soo yorul carte d'identité, ñoom ne leen liggéey bi teggee ko rek. Yu yomb yooyu la ñu war a bàyyi. Su yëg bàyyiwuñu lu yomb ci yu mel nii de leen koy def. Bala ngay jël nit, amal carte d'identité am, xam ban kër la dëkk, fu muy yeewoo, kan mooy mbokkam ci dëkk bi. Soo ko gisul, fan nga koy seete ji. Waaye ana yow, ana man nag, liggéey laay wut. Moo taxit ñi am na ci ñoo xam ne seen wujj yi dañ leen sexal jànq. Seen ennemi yi dañ leen sexal jànq.
Waaw waaw.
Yaa ngi comprendre? Sa ennemi.
Day sexal jànq.
Sa gelu jëkkër mooy yónnee jànq sa biir kër mu fay liggéeyee. Sa gelu jëkkër ki sa jëkkër nar a takk ñaareel wala ki sa jëkkër tàggool, sa jëkkër ku mu fase dina yónni jànq sa biir kër.
Leen
Ni ko luñ la fay jëlal.
Très important, yaa ngi wax lu garaaw.
Lu ñàng laa lay wax ni.
Ah.
Infiltré.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Da lay infiltré, nekk ci biir kër gi, lépp lu xew ci biir kër gi. Am na beneen femme bu nekk ci place, nekkoon ci biir kër gi, doon fi sëy tas.
Mu koy xam.
Wala sa jëkkër trahir ko, waroon koo takk, takk ko, wala sa jëkkër di ko doxaan, war koo takk. Jànq bi sa biir kër gi mission la ñëw. Yaa ngi koy fay 30 000, mais kee ko yónni mission mi ngi koy fay 50 000 plus 30 000, 80 000. Chaque week-end mu wàcc joxe renseignement yi.
Compte rendu.
Joxe compte rendu. Ngay xëy di gont, ñu koy jox ay liggéey, mu koy dugal ci ànd yi. Yaag sa jëkkër ngeen di xuloo. Ñuy dee di dëddale, te ki leen di dëddale mi ngi ci biir kër gi, muy jànq ba. Moo tax su kër dafa sensible, Aba.
Yaa ngi wax lu doy waar. Baan yaa ngi Yaa ngi éveillé ay conscience yu baree baree bari, yaa ngi wax lu doy waar.
Aba. Mais femmes yi dañoo sàggan. Yow même sa jëkkër du xam.
Duñu sib.
Waaye yow jëkkër ju la fase te doyulul nag.
Di toppaat après mu toppaat sa ginnaaw. Kon loolu yaa anguille sous roche.
Way, jëkkër ju la fase te doyulul mën na la yónnee jànq fa ngay sëy.
Dëgg la.
Mën na la yónnee chauffeur.
Baan, yaa ngi wax fii sànq ne kër yi, maanaam ñiy dugg ci kër yi, dafa war am, dañ ko war a sécuriser, espace privé la. Mais jànq tamit dafa war am fu mu war a yem. Man mënu ma comprendre jigéen am jëkkëram wut jànq, jànq bàyyi togg, mooy yàq, mooy defar néegu waaja, maanaam jànq fu muy dugg sax. Yow ndaw si nga xam ne yaa ko engagé doo fa dugg. Kooku mooy toj kër gi.
L'homme am na L'homme am na ay jànq yoo xam ni ñuy taajee añ. Loolu mun naa yëngal mariage.
Mais sa waay leen laa la bëgg a xamal.
Ni ñuy duggee waañ mën naa yëngal mariage.
Leen laa la bëgg a xamal, leen laa la bëgg a xamal.
Na jànq yoo xam ne sëru Bob Marley yii la ñuy.
Yaay bàyyi yooyu, samay sër la, yooyu samay sër la. Sër yooyu may borom di.
Ay.
Sër yooyu.
Romb la ni di taaji añ.
Sër yooyu naroon naa ci def commande di ko jaay. Te ba benn laal bëgg a xamal. Jeeg ji ci biir kër dañoo war a xam ne jànq bi femme la, ñoom ay femme lañ daal. Ni leen Yàlla bindee noonu la Yàlla bindee jànq bi.
Boo feñaawee wala nga sàggan.
Ah.
Ba seen borom kër bàyyi xel moo garaaw.
Gis naa benn cadre boo xam ne jabaram mook jabaram ñoo jàngandoo université, génnandoo université, bokk lu ñu jàng, takkante. Mais cadre bi jo boppam nee na moom jànq bi lay gën a yëgee boppam ka jabar ji.
Ah,
Xam nga lu tax? Xamul baal. Cadre boobu xamul dara lu dul ay am njàng la xam. Jabar ji njàng rek la xam, yor ordinateur, su tubaab, papa c'est bien, RV Sali, yooyu daal leen xam. Léegi nag jànq ba su xol cadre bu jabar ji ay kilot la koy may yu kenn xamul. Jànq ba nag moom Yàlla moom dafa def ni bàjjenam Bàjjenam sëru Bob Marley yooyu ñuy am gaynde yi moom lay woddoo di fobeere ñàkk toy xëpp.
Bob Marley. Ba pare ba pare dañuy ne ci waañ ñuy togg ba seen loxo yi saf xorom, am ay tuuti poobar ak ay seen saf-safal yooyu ñu ñëw di la nuyu.
di togg ay ceeb Waaw, xola ba pare. Xola déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Boo demee sa loxo yëpp loolu lay Sa xel mi day dem.
Xola wuyu ma.
Xel mi day dem.
Ñoom dañuy intellectuel, dañuy jël palaat defal la ci ndox nga naan. Kee day ñëw tànk ndox toog ci suuf jox la nga naan.
Man de miinuma jànq ndax man sama kër man yëpp man ay traiteur may indil.
Ah.
Tangine ñooy indi lu may lekk sama kër yëpp, Tangine na koy indi. Ablaye Kane ah, yu baax yooyu nga xam ni moom lay def 77, yéen ñi bëgg togg yu baax, ndax man lekk yi ma gis ci biir plateau bi musuma gis lekk yu mel nii. Gis naa lekk ba tey man damay wër di man waaw, man moom damay wër di lekki, mais ay lekk yu mel ni gëj naa koo gis parce que waaw, mën na liggéey et puis affaire ya set na, civilisé na, rafet na lool.
Ñam nga fataay?
Ñam naa yëpp, ñam naa fataay bi, ñam naa ñeem yi.
Sapa fataay bi lëf la.
Ñam naa keeg yi.
Ablaye Kane mi fu mu ne?
Ablaye Kane ma nga Ablaye Kane mi ma nga foofu nga xam ni moom mooy ca unité 8 ca Parcelle.
Fu mu nekk?
Donc mu nekk en face li nga xam ne mooy agence Free bi nga xam ne moo nekk ca Parcelle. Numéro téléphone am 77 la 970 70 31. Donc ñi bëgg lu baax te dëkk ci banlieue bi, ñi bëgg lu baax te nga xam ne ville la ñu dëkk wala fépp rek, ah mën nañ ci yëg seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man moom bu weesoo animateurs yi moom ay lekk kii laay lekk moom. Bu weesoo animateurs yi nga xam ne animateurs yi ma fàtte te xam dama leen di lekk. Bu weesoo ñoom moom ay ah.
Sale bi lëf la de, sale bi.
Waaw, sale bi kay neex na.
Waaw, fataay bi.
Sale bi kay Daa neex, waaw.
Aba. Waa ji dafa amoon gel. Moom ndaw si ñu dobante, mais kenn nangu leen a maye. Waaye max nun defa dem wutib sëriñ. Sëriñ ba ñaanal leen ni leen nag man li ma leen di defal su ma leen ko defalee, soo leen sëyul ndaw si fu mu sëy day tas. Yàlla dogalul nag ci ñoom ñaar seen diggante sëy, Yàlla dogalu ko, kee jaar ne, kee jaar ne, waaye ndaw si fi mu nii la ko paa boo xoon lañ nekk di dund. Tas na ñetti sëy xaw ma ñeenti sëy, fu mu sëy tas fa.
Mais bi waa ji dem di wuti ñaan, ñoom ñaar àndoon.
Ñoo àndoon, déglul.
Nañ xool loolu.
Nekk xale yu ndaw bëggante woon. Ñu nekk nag boobu parents yi nag xam nga bëgguñu. Ñu nekk ci, nekk ci ba Yàlla def ñu am benn doom. Doom ji nag dundul. Sama yaay bañ ne duma ko tàkk, mais mu metti trop nag wax dëgg Yàlla. Ñuy làqatu fu ne, di dugg fu ne nag, di làqatu di gisee. Ba Yàlla def benn moment ñu gis benn mara. Moom mu njëkk expliqué na ma dafa gis benn mère boo xamante ne dafa war a waxtaan moom, mu ne pour mu am lu ñu defal pour ñun ñaax. Ma ne ko nag loolu wóorul. Ñu gis ne dëbëtu bi day metti, ñu ne xaaral ñu dem gis benn pa, benn mara. Ñu gis ko ne ko ñun ñaar dañoo bëgg te mais parents yi dañoo am problème. Est-ce que mën nga ñu defal loo xamante ne ñun dinañ mën a nekk ñun ñaar? Pa bi ne waaw, loolu dinaa ko mën a def, mais ci ay loo xamante ne bu ma ko defee ku jigéen ki sëy bu mu dugg day tas. Bi mu waxee loolu ñun ñaar ñëpp ñoo toogoon, mu ne d'accord te man ma ne d'accord naa. Bon, pa bi def na, mais pa bi ñu defee nag dawal un an, bàyyante moom Yàlla moo koy dawal, nekk Yàlla koy def, bàyyante Yàlla koy def. Mais bi ñu demee feneen, ma dem feneen aussi tamit. Bon, ma nekk ci leneen, mu nekk ci leneen, mu am jëkkër dem sëy. Mais bon, man amaguma jabar, mais premier sëy bi matul at sëy boobu tas. Ma woo ko expliqué ko ne ko ndax li ñu defoon est-ce que du mooy def li mu ne non non, mbirum Yàlla la rek. Bon, ñu continuer, ñu génnaat un mois, 2 mois, ku nekk demaat. Bon, mu am keneen ku ko takkaat. Bon, sëy bi boo deful quelques jours, bon aussi tamit sëy boobu noonu aussi tamit tas. Deuxième fois ma woowaat ko, expliqué waat ko, woo yaayam wax ko lu ne nag pour ma xool nuñ ko dindee. Mais fu ne dem naa fa, fu ne dem naa fa, mais affaire bi sottiwul. Mais dernier sëy bi mujjee sëy, mais loolu moo nekk sama problème, parce que sëy boobu noonu jëkkër ji da ko woo ne ku fekkee diw nga bëgg, dama ànd ak moom nga dem sëy ak moom. Mu woo ma expliqué ma ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi place tel di liggéey, mu ne ma soxla naa la. Bon, ma dem fa mu expliqué ma parce que jëkkër ji dafa ëmb rek, jëkkër ji écarté ko. Bon, doon ko wax nag ko boo bëggee diw nga dem sëyal ak moom quoi. Bon, ci noonu ma ne ko nag bon, moment bi comme que ëmb nga diis nga moment bii nii, bon nañ dinaa def tout incha Allah mu dem ci maanaam ñu fexee ñu dindee loolu, fexee noo jublu sa jëkkër wax dëgg Yàlla.
Lii moom affaire à suivre lañ koy wax. Lii moom faaw nu yeggali ko bu suba ak jàmm. Donc l'homme passe partout.
Waaw, damay ñëwaat ci Cheikh Modou Bassirou Sougou, moom mi ñu déclaré woon sànq pour ay pièces am, pour koo gis mu dimbali ko. Carte grise la, carte bancaire CBAO SGBS, carte de visite, permis de conduire, carte professionnelle ministère des finances et du budget ak carte rapido. Koo gis na ko woo ci 77 577 56 69 wala 77 382 30 30.
Te moytu dóorkat yi kaw naroo
moytu ko di koy woo naa ko for naa ko. Ay yónnee ma paas.
Abdoulaye Kane, merci beaucoup Abdoulaye Kane, Tangine traiteur, ñu ngi lay jaajëfal ci ndekki li nga xam ni moom nga ñu indil baan.
Waaw.
Yow moom à partir de tey, dama doon dégg nit ñi di la ko woowee di fo, mais léegi dama bëgg mu nekk dëgg.
Waaw.
Inspecteur Bane, li tax ma la koy wax, nit ñi dinañ xam ci kanam lan la, mais inspecteur Bane bi damaa bëgg ñëpp commencé koo miin nii.
Jog
Dëggantaan ko.
Li ma gis nii.
Foo gisee?
Bane, li ma gis nii, bis bu génnee ci réew mi.
foo gisee?
Ñu dëggantaan ko.
Bane, Émission yu bare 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 Bane, li ma gis nii daa doy waar de.
Foo ko gisee?
Ah, yàlla na sa jàmm yàgg. Nañu dem Allo Présidence te ñëwaat léegi, xaar émission bu mag bi.